Maa la koy yónnee yow jeeg bi Aïssatou Absa daal ay Aïssatou ñun Absa ñun lay seetaan. Jël photo bi.
Ma def maa pes.
Déedéet, xoolal, jël photo bi.
Te mu mbéj ma de.
Di mbéj na la kay.
Ay man fu ma jëm? Absa de mbéj na ma.
Absa de seetaan na la.
Voilà, may leen ma ci.
Absa man lay toroxal.
Bii nag de régi teg ko.
Ay man lii man moom c'est fini moom. Heureusement ba nga xam ne xoolal wuyul bii. Mama tagalu li mama gis nga ko. Xoolal ba nga may won. Ñoom ñaar ñu tàppalante nii. Moo kii bi.
Absa daal yoo lay seetaan. Jëlaatal bii.
Est-ce que moom C'est une réponse.
Du dugal na beneen.
Jëlaatal bii.
Réponse.
Tontu la ma lay tontu. Ma lay tontu. Wuyul bii.
Absa de yoo lay seetaan.
Absa ma lay seetaan Absa.
Xoolal.
Absa man la tontu nii.
Xoolal, da ngaa daaneel rek mu dugal.
Mu dugal. Mu ne ko dugal depuis démb.
Dugal ko depuis démb, tey la ko dugal.
Waaw, mais nag li si neex mooy ah jéem bi ko fi mu laal la baax.
Ba baax.
Waaye nga dugaloo ko démb fay biram penn waaye ma lii la laa bëggoon, waaye lii nag dafa waroon public, da ngeen waroon toogandoo, waaye fii tam ñoom ñaar kenn gisul ñu yëfee.
Woon na leen ni daal séq nañ suñu jëkkër ñun. Woon na leen ñun séq nañ suñu jëkkër.
Xool beneen a ngi nii.
Waaw.
Jëlal bii.
Jëlal bii. Xoolal borom tànk yi moom.
Xool borom tànk ya.
Tànk yi ni ubbeekoo dafa garaaw.
Dina def wuyul bii. Ah Momar, daggal bii nga def à part diffusion immédiate. La réponse.
Joxoon na la beneen.
Di joxe beneen encore. Waaye Absa bi kañ la arrêté? Absa baal nu. Xool terminé ki ni gone wes wes la. Gone Paris la.
Gisoo ko.
Man lay tontu.
Tontu la de.
Mama moo dugal la bii. Mama bindal la réponse salée de la première dame Absa Faye ah.
Mooy ko sol lu maroon.
Ay foofu nga toll. Yooyu la xëy
Kii de moo tax kenn.
Buur si yaa toll, yaa toog fii naan kan mooy si Absa. Yow xale bi xam ne defante gone gii.
Di maa ko xoolal bi mu yónnee.
Yow xool bi mu yónnee, xool yow kii ma lay defe ah.
Yàlla xam na ne ñoom.
Yow ngeen xàmmee Ah man lay reyanteel.
Te nag li ma la wax de. Dañu ko yónnee.
Ñu ko yónnee yow. Man ngaa man de.
Ne ma Absa tontu na jeeg bi de, yow la moom jeeg bi lay seetaan.
Man li ma si neex mooy.
Xoolal bi.
Xoolal bi man xam nga.
Wan na ne day sourire.
Déedéet, xam nga lu ma si neex Seen borom kër dina leen ne keeb yow ngeen bàyyi ko.
Waaw.
Seen borom kër. Déedéet.
Yow moom ko mag rek yow la.
Moom soo mi ngi seetaan nee na gis ngeen ne leela Aïssatou wax. Nee na seen borom kër nee na leen kii ndax xam ni may mel, waaye li si neex mooy dëgg-dëgg ab sa mii xam naa ne ma du sa jubal ci àddina.
Non, tontu na la moom.
Lii mooy Tontu naan te.
Tontu na la. Uy ma, uy ma.
En direct.
Uy ma, ma ne ko Absa, yóbbante bi àgg na.
Agsi na.
Ah, première dame, yóbbante bi àgg na de.
Àgg na, jeeg bi dégg na ko, waaye nag te dëgg-dëgg fay biram penn wangaat bu subaa rek continuer ci lii ngeen àndandoo yéen ñaar. Yaa sa mag nag xool bi.
Bii mooy tontu moom.
Bii mooy.
Moom c'est
Xam nga kaay ma wax la, xam nga lu ko metti. Adama Baro bi.
Bi moom c'est très joli.
Adama Baro bi moo tax mu génn bii. Maintenant nag gis nañ photo bi Absa. Première dame, gis nañ photo bi ak Gis nañ photo bi ak coupe bi.
Direct bi la ñu bëgg. Waaw.
Mais dañoo bëgg sax photo boo xamante ni waa ji.
Ngeen waa ji kii rek ngeen toogandoo.
Ngeen toogandoo.
Waaw tamit.
Xam nga jox nga yóbbante bi ñëw na. Jox naa ko jeeg bi.
Jeeg bi jël na.
Jël na talaata.
Waaw, jël na talaata bii.
Jox ko àllarba kay. Sama sëriñ Baye Fallou jot. Baye Fallou, yóbbante bi àgg na. Sama sëriñ.
Mais moo tax ñu toog ba tey ñuy doog a dugal
Jeeg Jeeg bay wax di.
Non de jeeg bi wax.
Démb la.
Nee naa la Baye Fallou Damay bañ a tudd gars yi xam.
Jeeg bay wax.
Mais Baye Fallou.
Jeeg bay wax agsi na Momar bii ak bii na topp ci ba diffusion immédiate. Waaw, nee ko nee ab sa nag man lay topp, ñoom ñëpp mën nañu topp sax.
Yoo lay topp.
Ñoom ñëpp ah, mais ku topp jeeg bi ko topp seen télé ku xam seetaan te fii la yëf yi di xoyam xoyamee mais nag.
Ñoom kay ba mu publier mënul 10 minutes.
Pourtant xaaral ma dugg xool ci yëfam ab sa rek.
Wala Wala bii lañ ma yónnee ba ne ma.
Ab sa de. Ab sa de. Xool gone.
Mbéj na jeeg bi.
Gone Paris la, waaye dina xam ne man maa ko gën a dëkk Paris. Wuy lii, xoolal dugal na, mi ngi nii di.
Yaa yàgg a dee xoola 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 yàggul.
Non, man xale bi xam nga lépp xale koy def.
Waaw, xale koy def de.
Lépp xale koy def.
Waaw.
Nangu naa, amul problème. Ma chère njëkke, nangu naa. Non, dama malédiction avec les premières dames. Man nii première dame rek. Non, lii dafa ëpp.
Wallaahi.
Ay man gone gii de tontu na mbéj en direct.
Yéen ki ngeen di wax ne mooy aaw bi, kooku moo gën a nekk xale ñaareel bi.
Kan?
Kan mooy ñaareel bi? Yéen, kan mooy aaw?
Yow bàyyi.
Ku sol lu weex ki.
Yow moom, yow nii lañ lay bàyyi.
Ah non, je suis très sérieux, wallahi. Ki sol lu weex, kan mooy Mari Xon Fay? Ki sol lu weex ki.
Mari xool booy ku sol lu weex li.
Moom mooy aawo.
Waaw.
Mooy aawo.
Waaw.
Ki mooy ñaareel.
Absa, waaw.
Absa mooy ñaareel.
Waaw.
Waaw, léegi lan moo tax ñaar ñi?
Waaw.
Wala sama bët yi moo baaxul?
Waaw.
Moom sa bët baaxul.
Xoolal li nga wax de.
Moom xool li ngay wax.
Ah, ku
Ab saa ngi seetaan mu Mari xool.
Xoolal li nga wax.
Seetaan.
Xoolal li nga wax de.
Ña ngay seetaan.
Ñun jubóo national lañ bëgg.
Xam nga déjà ñun
Non, damay laajte parce que man je croyais que man au début je croyais que ku sol lu weex kii moom mooy Absa.
Kan?
Ku sol lu weex kii laa foogoon mooy Absa.
Waaye moom si ban Sénégal nga nekk laa bëgg xam.
Non, man ñoom ñaar xamee ma leen en fait.
C'est-à-dire xam nga dañoo xaw a sax niroo. Dañoo xaw a niroo.
Ëppal nga nag.
Xoolal, xoolal.
Non si.
Xoolal, dañoo xaw a niroo.
Su may am ñaareel, c'est-à-dire mu nekk ñaareel boo xam ne mook sama jabar dama leen di jaawale.
Voilà.
Des fois su ma bettee ci feneen gi fekk foofu laa waroon aaye, mel ne ko dama leen a jaawale ndax da ngeen niroo.
Émission bi amatuma si yaakaar.
Comprendre lu ma la wax, est-ce que
neexul mais émission bi amatuma si yaakaar.
Non, est-ce que yow comprendre nga?
Li nga wax nii dafa rëy.
Non, non, attends.
Li nga wax nii.
Attends, xoolal, xoolal.
Ñoom ñaar bu ñu juróowee.
Te laa mel ne Ban ngay wax.
Mun nga jaawale.
Yow sa penalty.
Non, sama bopp laa wax, sama bopp.
Yow sa penalty bi ñii duñ déggee foofu. Ñaar ñii dañuy ay wujju yu defante la.
Ah.
Waaw, léegi yow li nga wax nii.
Non, nee nañ xaw nañoo jubóo tey.
Ah, ñii de.
War nañ la ko de.
Dañoo nduróo ñoom ñaar. Non, ce que je veux dire, ñoom ñaar dañoo nduróo.
Ay man.
Te nag Kaay ma wax la nag, kaay ma wax la.
seen wujje ñoom la, mais ñoom ñaar. Ñoom ñaar Ñoom ñaar ñi buñ
Xam nga plateau bi li nga xamul. Kaay ma wax la, xam nga plateau bi li nga xamul.
Waaw.
Kii Mari Xoon la àndal, man Absa laa àndal.
Waaye yow pour nga may féetale ci Mari Xoon.
Kii amoon na ay.
Ah, man bu ma yàqal.
Mais ñoom ñaar
Man kay ma seen njëkk laa, ñoom ñëpp, ñoom ñaar ñëpp rek si digg bi laa toog, dama xaw a seytaane rek mais.
Moom ci digg man moom, man pour dire vrai, man Absa laa àndal man.
Yow.
Falaa far.
Yow faro fenn, yow xam nga xam fu nga far ci Absa.
Waaw.
Ndax dégg nga nañu Absa mooy xaytu tiktokeur yeeg chroniqueur yeeg, te comme yow commerçant nga.
Pourtant.
Xam nga ma di xool mais déggul ma nga yow.
Pourtant.
Yow jaaykat nga.
Gis nga mu may yàqal.
Yow da ngay jaay.
Gis nga mu may yàqal.
Yow da ngay jaay boo Absa mais.
Xam nga Absa. Yow ba mu la mbéjee man dañu yónnee affaire.
Parce que yow la ñu ko moomoo.
Déedéet.
Ki yëgul lu xew.
Non, man de xoolal téléphone bàyyi fële may chargé sax, xaw ma lu xew.
Nee na ko xoolal, mbéj na jeeg bi. Ne ko ba pare ne ma xoolal amal lu message bi, ne ko mbéj na jeeg bi.
Oui sama ndey.
Ay loolu la.
Jéeg bi de seen borom këram a gën a xam. Ah déedéet, kooku bu yoroon ngeen bàyyi ko. Waaye def la waaye elles sont extrêmement
Xoolal, waaw, ne xoolal li ma bindal. Ana dégg bu lii tuuti.
Du ma ko lii ci kaw.
Nee na ma anonymat s'il te plaît.
Non, du ma ko lii tamit.
Xoolal, nee na ma, xoolal, nee na ma anonymat s'il te plaît.
Waaw, du ma ko.
Non, bàyyi ma doon anonymat rek.
Waaw, ba xool bind mu ne bañ na jiw jeeg bi.
Non, texte bi la ma yónnee. Nee na ma xoolal, xoolal, nee na ma xoolal, xoolal.
Jaaxle naa.
Nee na ma xanaa Absa da leen di seetaan.
Absa de defante la lay def moom, dama jaaxle man naa lii ah ñaar man de wax dëgg fa yàlla, man de pour man maa ngi def lu baax.
Ah.
Pour man de maa ngi def.
Yii toog.
C'est vrai nag, xaw naa seetaane tuuti aussi, loolu tam dëgg la, xaw naa dugalaale tuuti seytaane.
Oui.
Waaye mais nag wax dëgg yàlla, ab sa photo bi rafet na, waaye li ko dàq mooy ñun direct lañu bëgg ngeen def comme Adama Ba.
Waaw, mais non, xam nga direct bi nga bëgg, c'est-à-dire ñu ngi dindi coupe bi rek.
Mais Waaw, mais li xam nga doon direct, ah li kenn gisu ko kat.
Ah diit, photo la rek.
Waaw, moom laa photo ci biir la, xam naa seen genre banque boobu.
Genre nag nangu da ngaa daanu rek.
Non, moom laa wax, nee naa la.
Suba. Suba di nga am photo bi, di nga am direct bi.
Suba lu xew?
Bés booy un jour quoi.
Un jour, waaw.
Di nga gis ñoom ñaar.
Déjà lii baax na déjà lii.
C'est-à-dire di nga gis ñoom ñaar ñu ànd, xam nga, collé serré, téye fii ki téye fii ki téye fii.
Loolu la, loolu la.
Xam nga.
Loolu la, loolu la.
Di nga ko am.
En tout cas.
Ab sa moom gis nga yóbbante bi ñëw na, jeggi moom tey moom dóor nga ko 1-0.
Waaw, xool Adama Fall, Adama Fall ci man lay escalier.
Yow yaay fond de commerce am instant bi.
Adama Fall fi muy nii, man maay Adama Fall fi ñu toll nii. Adama Fall dama war a di fay commission, nañu woon dëgg, parce que dama sonn ci Adama Fall, mu def ma yéegukaay, escalier la ma def fi mu ne nii, dégg nga. Gis nga wéeba bi rek ko daal.
Dugul.
Gis nga fi mu nii, te boo gisee mu bëgg bëggul Absa, daa taxul bëgg Absa, xam na ne kee Absa, mais dégg nga.
Xoolal bu ma yàqal.
Damay wax rek, xam ne Absa, mais yow da ngay jaay, Absa tamit xëy na day jënd, ndax dégg naa ko ay tiktokeur ak nangu seen waaye.
Yow xam nga sa Absa sañul liggéeyu ak man.
Ndax lan?
Man gars yi man la ñu gën a bañ.
Kon dañuy wax, dañuy dëggal li ñuy wax.
Ñan ngeen ngaa?
Non, ma waa Pastef
Mais moom, mais ab sa kulóonaa yëpp ko bëgg di. Ab sa ban Pastef moo ko bëgg? Ab sa mi si ñu la war a langaamu. Ab sa ban, ab sa benn patriote bëgg ko di. Dañoon dëgg rek, ab sa benn patriote bëgg ko. Saa bu génne kulóonaa kay, kulóonaa yi ñoo koy tàcc. Moo tax man jeeg bi mu wayanteel na jéem a bëgg, na ma jéem a forcé bëgg rek. Man daw maa ko fi waxal lu baax di. Lu ko kan ma ko fi waxal lu baax? Xëy na nag dëgg la, dëgg la, man sama raxas day fëkk ndab.
Wax nga dëgg de.
Ah, dañu woon dëgg rek. Sama raxas gaa day fëkk ndab man.
Non, yow faroo fenn yow.
Waaw, man damaa faroon fenn.
Yow ci digg bi nga taxaw.
Ci digg bi laa taxaw.
Yow da ngaa bëgg ñoom ñu ànd.
Ñu ànd lëkkaloo, borom kër.
affaire bi gën a neex Pour jëkk borom kër.
Voilà, loolu ndax ma seen njëkke laa.
Xam nga ñun on travaille Waaw, loolu la Yàlla dogal.
seen njëkke laa, naqari leen. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Waaw, mais dëgg dëgg am naa ma ñàkk naa chance ci première dame yi. Aw ma ci chance ci les premières dames. Waaye léegi est-ce que doon te ñoo yëkkati jotaay bala ñoo.
Waaw, non, defet bi moom ngay jógee plateau bi.
Defet bi kay laay jógee.
Moom ngay jógee, waaw.
Waaw, kon mbokk yi, bu subaa incha Allah nu dellusiwaat fi. Xam
Fekk xool ñu xool ndax gars yi dañuy lever immunité bi ou pas.
Ñu ngi dañ koy lever ñii, waaye tam ñii rek.
Ouais.
Dañ koy lever.
Pas faire autrement.
Waaw, moom si yow foo nekkoon ba gëmmantu nii moom si tam sa kaa man moom si Maroc am biir man jaaxal na ma daal ton Maroc laa.
Non, en réalité, je vais t'expliquer une chose.
Ni nga gëmmantu nii lan la?
Bi ma ñibbisee ba tey.
Ngay jayox nii.
Oui, ba ma ñibbisee, xoolal. Du ma nelaw guddi en fait. 5 heures du matin, waaw, fan yii yëpp 5 heures du matin.
Ah, décalage bi.
Non, su ma jullee, man noonu laa mel, su ma voyagé, même bu ma génnoon Dakar.
Da nga jël heure foofu nga ngay jël daal.
su ma ñibbisee Même bu ma génnoon Dakar nii, Dakar dem Thiès 3 jours, 4 jours, su ma ñibbisee, damay am problème nelaw. Sama nelaw day perturbé. Léegi bi ma ñëwee ba léegi, bu ma jullee fajar laay tëdd. Ba ay 13 heures, 14 heures, 15 heures. Comme fan yii yëpp liggéeyu ñu. Léegi nag démb ma am insomnie, mënu maa nelaw. Ma enchaîné.
Ay escroc yëpp Escroc yëpp ña ngay partagé photo ba.
Ma enchaîné.
Ban photo?
Photo bi taxawee ñoom ñaar, xam nga ba pare nag te yow mi yaa tax ñu
Duñ jël.
Pourtant nag
ñoom sa vidéo bi nga mujjee def nii de, ñoom bëri bëri la ñuy jël.
Bëri la ñuy jël.
Ko non, xamoo Sénégalais.
Moom nii dama sonn man. Waaye léegi fii nii nañ tudd boo ñibbee tey nga nelaw nopp.
Waaw, non, si bu ma ñëwee, su ma ñëwee dinaa ñëw, parce que démb dama enchaîné, j'ai pas dormi. Après ci laa enchaîné dem yor yor dem.
Xam nga ni
kër ga nelaw benn une minute, une heure.
Mais
Kii mënul nelaw noppalu.
Ndax
Kii, il me doit 100 000.
100 000 ci lan?
Xewam ba.
Adduna sa xew bi, ah, sa xew bi tax nga langaamu ci ab sa fay nii.
100 000 dina ñëw de, su ma ñëwee dina ñëw rek, dina ñëw.
Ab sa nag il Du sama xew boobu nga doon wax de sama.
Te xam nga ne.